Rahim. Kon ñu ngi dellusiwaat ci sunu jotaay bi nga xamante ni moom la ñuy amal ci li nga xam moom mooy tawxiid. Nga xamante ni niñ koy faral di waxee rek, tawxiid moom mooy loo xamante ni nit ki saa bu dee mat mu kallaf, suñ borom subhaanahu wa taala dafa koy gàll ci mbaggam ngir mu fas yéene xam li nga xamante ni moom mooy tawxiidam. Ndax niñ koy faral di waxee rek, bokkaale moom dafa rajj lool. Nit ki mën naa fas ci suñ borom, jàppee ko loo xamante ni day jàpp ne sax tawxiid la, fekk loola du tawxiid boo xamante ni tawxiid bu sell lay doon. Waaw, nga xamante ni Sëriñ Tuubaa daf ñu ci jàngal lu leer nañ, yéen nañ ci loo xamante ni doy nañu sëkk. Nga xamante ni boo bëggee tawxiid bu set bu sell, boo dikkee ci Sëriñ Tuubaa rek di nga am tawxiid bu set bu sell boo xamante ni Yàlla dina ko gërëm, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dina ko gërëm, mboolem anbiya ak awliya yi dina ko gërëm. Nga xamante ni indi woon nañ 20 melo yoo xamante ni dañ ko war a gëm ci suñu borom subhaanahu wa taala. 20 melo yooyu noonu tamit leeraloon nañ ko ci ba mu leer naññ. Tey nag li nga xamante ni dinañ ko leeral moom mooy maanaam wax ci li nga xam moom mooy uluhiyya ak suñu borom gi subhaanahu wa taala ak rububiyaam gi, ak li nga xam mooy shurutul faa'il yi ak sifaatul kamaal yi suñu borom subhaanahu wa taala. Lépp rek maanaam ñu di ko def ngir liggéeyale ko suñu borom subhaanahu wa taala, ngir tasaare li nga xam moom mooy tawxiid ba ñëpp mën cee jot, man nga xam nan la ñuy fal, nan la ñuy fasee ci lan la ñu war a fas ci suñu borom subhaanahu wa taala ak li nga xamante ni wuruñu ko fas ci suñu borom, nga xam dàqonte nag tawxiid bu sell. Kon bu ñu waxee uluhiyya ak suñu borom gi subhaanahu wa taala, mooy nekk ki suñu borom subhaanahu wa taala nekk di Yàlla, nga xamante ni moom mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Nga xam bu ñu waxee laa ilaha illallah mooy Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Nga xamante ni dara am ñoo xam sax léeg-léeg dañ koy firee amul benn buur bu dul Yàlla, waaye loolu du firin mu jub, ndax fi mu toll nii buur moom Yàlla ku mu def buur ngay buur. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u biyadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Yàlla ci boppam moo ñu wax ci Alxuraan nañu buur man maa koy def ku ma soob, maa jël nguur jox ko ku ma soob, ku Yàlla def koy ngay buur ngay ab buur. Ndax fi na loolu bu fekkee dafa nit ki dafa wax ne jullit bi dafa gëm ne Yàlla maa amul benn buur bu dul Yàlla, kon dana am keneen ko xam ne ci àdduna dina taxaw wedd la. Ndax am na dëkk yoo xamante ne am nañu buur, am nañ ay buur. Kon kay su fekkee ne loolu lañ gëm, am na yeneen buur yoo xam ne ñu ci àdduna, kon kay ñooñu mën nañoo taxaw ne man it buur la, ndax buur moom Yàllaa koy joxe te kum ko jox nga nekk ko. Waaye li ki mënta doon moom mooy ilaah, muy baat bu diis nga xamante ni maanaam ilaah mooy doon Yàlla, nga xam ni kenn du Yàlla ku dul Yàlla, mooy firim boobu. Laa ilaha illallah mooy Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Nga xamante ni baat la bu diis bu kenn attunul ku dul suñu borom subhaanahu wa taala. Kon moom mooy ki nga xamante ni moom lañu aajoo jëm ci moom te kenn aajowul, te aajowul ci kenn jëm ci kenn. Waaw, kenn mënu koo defal, kenn mënu koo xañ. Maanaam moo ñu léppal te ñun lenn luñ ko, moom suñu borom subhaanahu wa taala moo ñu léppal te ñun lenn luñ ko. Kon dafa am fukki melokaan ak benn yoo xam ne dafa daje ci suñu borom subhaanahu wa taala ba tax ñu naan Yàlla moom mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Te melokaan yooyu noonu dajewul ci kenn ku dul suñu borom subhaanahu wa taala. Waaw, moo tax ñu wax ne la ci jiitu ci melokaan yooyu ba ci njëkk moom mooy nekk gi suñu borom nekk di ko am, nga xamante ni amuk Yàlla gi, nga xamante ni li am ci àdduna lépp Yàlla am gim am moo tax loolu lépp daal di am. Waaw, nga xamante ni masalan mbindeef yi amuk mbindeef gi day tegtale amuk Yàlla.
Adduna bi am gi mu am day tegtal ne am na koo xamante ni ku màgg, ku am kàttan, ku am doole, ku amal lii am adduna bi. Ndax adduna bi ab téere la boo xam ne dalay xamal, nga xam boo ko xoolee da ngay xam ne lii moom maanaam mënut a jekk-jekk rek am nii. Lii nii faaw rek am na koo xamante ni moom moo ko amal. Donte sax am na ci philosophie yoo xamante ni ñu jiitu woon amuk suñ borom gi def nañ ci argument yu bëree bëri, waaye maanaam am na ñoo xamante ni dem nañ ba xam ne adduna bi moom jékki-jékkiwul rek, maanaam doon loo xamante ni dafa pëllit rek daal di jékki-jékki am, ndax dara mënut a bàyyikoo ci dara. Faaw rek mu am koo xamante ni moom moo amal lépp, nga xam lépp ci moom la bàyyi ko, waaw, te kooku moom mooy Yàlla. Moo tax ñu ne Yàlla dafa am, am gi mu am ni moo tax lii lépp daal di mën a am. Kon loolu mooy jiitu ci maanaam Yàlla nekk gi mu nekk di Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom, mooy amam gi, waaw. Ni ki noonu tamit ñaare moom mooy maanaam jiitu gi fi Yàlla jiitu, nga xam moom naka jekk moo fi nekk te kenn jiitu ko fi ci, maanaam moom moo fi jiitu, kenn jiitu ko fi. Naka jekk rek Yàlla moom moo fi nekk te kenn mus fee nekk ku dul moom, waaw. Yàlla nekk na fi lu yàgg te bindul dara. Niki noonu tamit noonu la fiy jëlee waate lépp ba mu des fi moom jëmm. Ba ñuy wax naan li manil mulku, li manil mulkul yawma lillahi alwahidil qahar. Te su boobaa dana toog ay junni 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 at yoo xamante ni kenn du tontu, ba mujj gi Yàlla rek moom mooy tontu boppam, ndax lépp danaa seraw, dara dootu fi nekkati lu jëmmam jooju subhaanahu wa taala. Nga xamante ni jiitu gi fi suñ borom subhaanahu wa taala jiitu, loolu mooy tegtale maam Yàlla nekk gi mu yekk di Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Niki noonu tamit desug suñ borom gi subhaanahu wa taala, nga xamante ni duñ dem ba jëmmi jamono rek ñu ne Yàlla jeex na, Yàlla amatut, loolu mënul nekk. Faaw rek Yàlla dafay des, dafay des ba faaw, ba faaw, ba faaw. Niki noonu tamit ñeenteel bi moom mooy wuute gi suñ borom subhaanahu wa taala wuute ak mbindeef yi. Yàlla doonul jëmm joo xam ne dangay lëng rek taxaw nii. Yàlla doonul jëmm ju taxaw. Yàlla doonut ard. Yàlla ard bi ñu ko waxee, ndax saa boo dàqee ne Yàlla rek nekkul jëmm comme doomu aadama, kon su boobaa dàq nga ne Yàlla tamit nekkul arad. Ndax arad suñ ko waxee moom mooy loo xamante ni mënul jekk-jekk rek nekk moom doom. Faaw rek day ñëw rek taq ci jëmm. Faaw day ñëw taq maanaam ci jëmm. Lu mel ni xiif ak mar ak sonn ak tayel, nelaw, gëmment yu bëree bëree bëri. Nga xamante ni mbir la moo xamante ni du jekk-jekk rek nekk nii, waaye faaw rek day ñëw taq ci loole. Kon Yàlla nekkul jëmm joo xamante ni dafa nekk ne jëmm ju ne taxaw nii, déedéet. Ndax loolu dàqonte na ak suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla tamit doonut arat. Ok. Kon Yàlla moo bind mbindeef, waaye dafa wuute ak ñoom. Nga xamante ni lenn Yàlla, Yàlla moom képp la, moom dong la. Nga xamante ni menn mbir la, maanaam moom képp képp la, nga xam dafa nekk nee tege nee, séparé wu ak mbindeef yi. Waaw. Kon li Yàlla bind, loola doonul Yàlla te du yàgg ba mu nekk Yàlla. Yàlla yi doonul mbindeef te du yàgg ba mu doon mbindeef. Kon loolu dees koy xam, gëm ko. Kon nga bañ a dugg ci pas-pas yi nga xamante ni dañuy dem ba gëm ne maanaam lépp Yàlla la, lépp rek maanaam Yàlla la. Nga xamante ni garab gi Yàlla la, maanaam miir bi Yàlla la, weer wi Yàlla la, jant bi Yàlla la, biddiw Yàlla lañ, lépp Yàlla lañ. Nga xamante ni duñ amatuñ séparé bu ñuy séparé diggante Yàlla ak lim bind. Mooy ñi nga xam ne dañoo dem ba nga xam ne ñoo dugg ci li nga xamante ni moom la ñuy wax wixdatul wujud ak li nga xam ne la ñuy wax wixdatul shuhud. Wixdatul wujud mooy nga gëm ne lépp rek Yàlla la. Waaw, maanaam lépp Yàlla la, amuñu séparation, lépp Yàlla la, déedéet. Yàlla dafa am lim amalit daal di am. Waaw, nga xamante ni bokkuñu. Waaye nag saytaane ci moom pas-pas yooyu moom moo koy dindi. Nga xamante ni nit ñi nga xam dañuy jéem a góorgóorlu, mooy dem ba mujj gi mu kar leen, téye leen, am leen fu mu leen téye, dugal leen fa. Nga xamante ni moom ci jëm boppam, moom seytaane dafa am barabam yoo xamante ni daf ko tuddee ay mulk ak malakut ak jabarut.
Bu ko defee nag, maanaam ñi nga xamante ni Yàlla rek moom moo leen yitteel, suñuy dox te amuñu kilifa gu leen di womma ci yoon Yàlla woowu, di leen teqantelu mbir yi, moom moo leen di dogaale nag, won leen ay mbir yoo xam ne dañuy mel ni da leen di kasu, di leen won yoo xam ne dañuy mel ni dañuy jàkkaarloog mulkook malakuut ak jabaruut ak maanaam aras ak yëpp. Fekk loolu pays la ci pays seytaane yoo xamante ni moom moo ko mel noonu, moo ko defar ba mel noonu. Su ko defee gaa yi nga xamante ni dañuy dox ci Yàlla te amuñu ku leen guider ci yoonu Yàlla, am seyxul kaamil boo xamante ni moo leen di wommat ci yoonu Yàlla woowu, seytaane moo leen di kar yóbbu leen ci barab yooyu. Su ko defee nag daf leen di jox xam-xam, xam-xam yoo xamante ni ñoom ci la ñuy jàpp. Su ko defee dem nag ba réeral leen ci biir li Yàlla bind, maanaam booleel leen mbir yéeg yëpp nga xam ne dañuy jaxase mbir yi, jàpp ne Yàlla ak lim bind lépp benn lañ, maanaam Yàlla doo nga fi nekk, kenn nekk fi ku dul Yàlla. Nga xam ci léegi loolu mooy wahdatul wujud, nga xam ne ñoom dañuy gëm ne Yàlla lépp daal Yàlla daal, amul séparation. Fekk déedéet, wahdatul wujud ku ci taxaw da ngay daanu. Wahdatu shuhud moo am. Wahdatu shuhud mooy nit ki nga gëm ne lépp li am day seede, maanaam Yàlla dafa am lu muy tegtale ci suñu borom. Lépp li am, ndax Yàlla dafa bind ba pare, bi mu bindee ba pare nag, lim bind loolee day wëlbatikuwaat di xamalewaat suñu borom subhaanahu wa taala, day wëlbatikuwaat di xamale Yàlla. Ndax léegi boo nee jàkk mbindeef mi, da nga gis ni kat kii, maanaam ki ko amal, da nga ci gis qudra ak suñu borom gi subhaanahu wa taala, da nga ci gis kàttanu Yàlla gi, gis ci iraadaam, gis ci xam-xamu Yàlla bi. Waaw, nga xamante ni faaw rek mu ngi lay won, di la tegtal, di la jëmale ne la kii kat dafa am ku ko amal, te ki ko amal mooy Yàlla dëggantaan jaay. Waaw, nga xamante ni lépp rek day maase woo di wone Yàlla mi nga xam moo amal loolu. Nga xamante ne yëpp dañu maase woo seede woo wone noonu maanaam Yàlla rek mooy ki nga xamante ni moo amal. Loo xool rek dañ ci gis maanaam suñ borom subhaanahu, gis ne lii nii Yàlla mooy ki ko amal. Waaw, waaye bokkut ak ngay gis ne lii Yàlla la, maam lépp rek nga bëgg ko def muy Yàlla, déedéet. Ndax bu boobaa da ngay dugg ci li nga xam moom mooy jaamu xërëm. Waaw, waaye da ngay gëm ne lépp Yàllaa ko sàkk, waaye nag moom doonu ci, maanaam Yàlla moo sàkk lépp te wuute nag lépp. Waaw, maanaam mbindeef Yàllaa leen sàkk, waaye bokku ci kenn dara, dafa sorente ak ñoom. Nga xamante ni lépp lu Yàlla bind am na lu muy junj, am na lu muy tegtale ci suñu borom subhaanahu wa taala, waaye taxul muy Yàlla. Waaw, Yàlla moom Yàlla lay doon ba faaw, te du yàgg ba mu doon mbindeef. Mbindeef mbindeef lay doon, te du yàgg ba mu doon di Yàlla. Loolu nit ki daf ko war a gëm, maanaam fas ko. Kon ñeenteel moom mooy wuute googu nga xamante ni Yàlla wuute na ko mbindeef yi, lim bind lépp te doonu ci dara, maanaam doonu ci kenn, wuute na ak lépp. Juróomeel moom mooy nga gëm Yàlla doylu gi mu doylu ci boppam, nga xamante ni suñ borom soxlaalut kenn dara, soxlaalut kenn dara. Moom ci boppam képp mën naa dem te du aajowoo kenn. Waaye ku dul Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mënoo dem te soxlawu, maanaam mënoo demal sa bopp, faaw rek di nga soxla ndimbalul suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax fi mu toll nii Yàlla dafa kawe, dafa màgg te dafa yëkkatiku. Doonul rek koo xamante ni day tàllal loxoom di sàkku ci doomu aadama yi ñu dimbali ko ngir mu mën a defar dara. Déedéet, déedéet. Yàlla kawe na, Yàlla màgg na, Yàlla yëkkatiku na. Yàlla sax moo gën a màgg màgg, moo gën a kawe kawe, moo gën a yëkkatiku yëkkatiku. Yii yëpp ay mbindeef Yàlla yoo xam Yàllaa leen bind te moo leen gën a kawe. Kon Yàlla dafa doylu ci boppam te soxlaalu kenn dara, te ku dul Yàlla rek soxla nga, soxlaal nga Yàlla. Loolu mooy juróomeel bi. Niki noonu tamit sàmm mooy Yàlla dégg gi muy dégg, nekk kuy dégg, ak tam Yàlla nekk gi nga xam moom dafa nekk kuy gis, ak Yàlla nekk gi mu nekk koo xamante ni day wax. Waaw, kon yii dafa nekk baat yoo xamante ni li ñuy wax dégg ak gis ak wax dafa bokk ci yiñ doon lim ci ginnaaw, doon wax ne mooy bokk ci maani yi. Léegi maani yooyu noonu dañuy génnee ay maanawiya. Mooy nit ki bi mu dëggalee ne Yàlla amee na lii, léegi nag faaw bi mu dëggalee loolu day amaat leneen loo xamante ni li mu wax noonu day saxal beneen àtte.
Atte boobu muy saxal moom, baat yooyu muy génn waat nga xam mooy génne ci atte boobu, moom la ñuy wax maanawiya. Nga xam ne léegi day ñëw na dëggal ne léegi bi nga waxee ne Yàlla amee na dégg, léegi kon nag da ngay dëggal ne Yàlla kon dafa amee ak dégg xaqiiqatan. Waaw, bi nga xamante ni tamit Yàlla tamit dëggal nga ne tamit kuy gis la, am na gis. Léegi nag day am baat bu ci génnaat mu ñëw ne Yàlla kay maanaam kuy gis dëggantaan la. Moo tax boo dikkee ci Alquran, Yàlla dafay wax: innahu huwa samiul basir, innahu huwa samiul basir. Nga xam day sam ni waxin woowu dafa dàq lépp lu Yàlla rek maanaam gisu déggut. Nga xam Yàlla rek moom mooy gis, Yàlla rek moom mooy dégg. Nit ki noonu tamit Yàlla dafay wax, Yàlla amee nag wax. Kon nag bi nga waxee ne Yàlla day wax, kon da ngay xam ne Yàlla kon aji wax dëggantaan la. Waaw, kon lii mooy fukki melokaan ak benn yi nga xamante ni moom mooy wane ne suñu borom moom mooy Yàlla. Lii moo tax ñu ne Yàlla moom mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Te da ngay gis ne yii nii dajewut ci kenn ku dul suñu borom subhaanahu wa taala, ku dul moom rek dajewut ci yow. Waaw, kon maanaam bu ñu waxee uluhiyya ak suñu borom gi, looloo tax ñu naan uluhiyya ak suñu borom gi subhaanahu wa taala. Niki noonu tamit li ñuy wax rububiyya ak suñu borom gi, nga xamante ni moo tax suñu borom doon rabb, moom ñëpp, bind ñëpp, sàkk leen. Nga xamante ni bu ñu waxee rububiyya ak suñu borom, dafa am melokaan yu daje ci suñu borom subhaanahu wa taala ba tax ñu ne Yàlla moom mooy rabb. Baat bu rabb dafa dëgër, dafa yéeme te dafa màgg, te Yàlla rek ko doon, te ku dul Yàlla rek doonoo ko. Ana melokaan yooyu moom mooy yan? Mooy qudra, qudra suñ borom gi subhaanahu wa taala, mooy kàttanu Yàlla gi subhaanahu wa taala. Ndax kàttan maanaam kenn amee ko ku dul Yàlla. Ndax Yàlla kàttan dëgg suñ ko waxee mooy loo bëgg a amal amal ko, loo bëgg a ñàkkal ñàkkal ko ca nam la soobee, te loolu dajewut ci kenn ku dul Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Kon ba ci njëkk mooy maanaam kàttanu Yàlla gi subhaanahu wa taala. Kon rububi yeeg suñu borom gi bu ñu ko waxee, melokaan yi ci daje bañ tax ñu naan lii tax ñu naan ñuy wax rububi yeeg suñu borom gi, ba ci njëkk moom mooy Yàlla doon gim doon qudra, am gim am xad, maanaam kàttan, am gim am kàttan. Ñaare ba tamit am gim am li nga xam moom mooy iraada ak nammeel. Yàlla dafa am nammeel. Nammeel mooy Yàlla coobareem gi mooy dox ci lépp. Yàlla coobareem gi mooy dox ci lépp. Loo gis rek coobareem suñu borom gi subhaanahu wa taala moo ci dox. Ndax am na juróom-benn yoo xamante ni dafa jàkkaarloog juróom-benn mbir, te loo ci xool da nga gis coobare Yàlla gi ni mu ciy doxee, nga xam dafa leer naññ. Maanaam li ñuy wax am ak ñàkk, am ak ñàkk. Fi mu toll nii Yàlla maanaam dara mënta boole am ak ñàkk, da ngay am baa nga ñàkk. Léegi nag coobare suñu borom gi subhaanahu wa taala moom mooy ñëw amal lii, ñàkkal lii. Gis nga foofu coobare Yàlla gi ni mu fi doxee, nga xamante ni dara boole am ak ñàkk amul fenn, leen day am baa mu ñàkk. Léegi nag Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala coobare ngi mooy dikk tàqali mbir yi, amal lii, ñàkkal lii, ñàkkal lii, amal lii. Waaw, niki noonu tamit dara mënta boole rëy ak tuuti. Léegi nag lii day rëy baa mu tuuti, waaye coobare suñu borom subhaanahu wa taala mooy ñëw rëyal lii, maanaam tuuti lii. Waaw, nga xamante ni loolu suñu borom coobare mooy teqale mbir yooyu noonu. Waaw, niki noonu tamit li nga xam ne wax maanaam xees ak ñuul. Fi mu toll nii am na ñoom dañoo xees, am ñoo xam dañoo ñuul. Léegi nag coobare suñu borom gi subhaanahu wa taala moom mooy ñëw jox kii melokaan woo xam day ñuul, def ko muy nit ku ñuul, jox kii melokaan woo xam day xees, nekk nit ku xees. Loolu coobare suñu borom subhaanahu wa taala la, waaye loolu daray mbindeef nekku ci fi mu toll nii. Ok, fi ne gàtt ak njool, coobare Yàlla muy ñëw teqale, jox kii mu njool wala mu gàtt. Waaw, niki noonu maanaam jamono, nit ki mu feeñ ci jamono bii ak mu feeñ ci jamono yi ko jiitu, lu ci ne mën naa nekk. Yàlla ci coobareem mooy jël nit ki feeñal ko ci jamono yi nga xamante ni masalan 100 at ci ginnaaw, mu feeñal ko ci jamono yooyu, jël kii feeñal ko ci jamono ji muy dund ci jamono ji.
Nga xam Yàlla ci coobareem ci la boole ñii ne leen jamono jii nga xam ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci doon dund, ci laa lay feeñal. Ñii mu nekk jamono ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillah sallallahu alayhi wasallam ci la doon dund, ci laa leen feeñal. Ñii mu leen ci jamono ji nga xamante ni maanaam ci la Sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell gi di dund, ci laa leen di feeñal. Waaw, nga xam ku ci nekk rek maanaam ak jamono ji nga xamante ni maanaam ak ñam lay booleel, ñi nga xamante ni ñooy say kilifa, ñi nga xam ñoo nga war àndal, ku ci nekk rek suñu borom ak jamono ji nga xam ne ci la lay feeñal nii. Kon niki noonu tamit maanaam niki noonu maanaam barab, nit ki mënta nekkandoo ci barab yëpp. Benn nga nekk ci barab bi wala nga nekk ci barab bee, waaye boole woonoo nekkandoo ci barab yëpp moom mënul nekk. Faaw da ngay ne ci barab bi wala nga bàyyi loola nga ne ci barab bee. Coobare suñu borom nag subhaanahu wa taala muy nekkal la ci barab bi, bàyyi barab bee, nga xam mënoo ne ci barab bee ne ci barab bi. Faaw rek Yàlla mooy dikk nekkal la ci barab bee, bàyyi barab bee. Niki noonu tamit nekk ci anam yëpp mënul nekk. Da ngay ne ci wàll bi wala nga ne ci wàll gee rek, féete fii wala nga féete fii, ndeyjoor ngay féete wala nga féete càmmoñ. Mais nag coobare suñu borom mooy ñëw féete la ndeyjoor bàyyi càmmoñ, wala mu féete la càmmoñ bàyyi ndeyjoor. Kon lu ci ne dañ ci gis coobare suñu borom gi subhaanahu wa taala ni mu ci doxee. Moo tax ñu ne iraada Yàlla moom moo ko amee, coobare dëgg Yàlla moom moo ko amee, ku dul Yàlla rek amee woo ko. Waaw, ndax bu dee mbindeef am na lu mu bëgg te mënu ko. Tey am na ñoo xamante ni xees rek lañ bëgg te fe ne mënuñu ko, ndax Yàlla leen bindee nii. Am na ñoo xamante tey bëgg nañoo doon milliardaire te mënuñu ko doon, te Yàlla moom moo leen deful ñu doon noonu. Am na ñoo xam ne dañ koy bëgg te mënuñ ko am, waaye coobare suñu borom moom moo leen not ci dara te mënuñ ko génn. Waaw, fi mu toll nii coobare suñu borom moo not ba li nga xamante ni moom mooy xar mi muy lekk ngooñ kepp te du ko wees, wala muy lekk ngooñ ak ay xont ak yu mel noonu. Waaye coobare suñu borom tey moo not mbindeef ci maanaam leneen leneen ak leneen ak leneen. Suñu borom mooy jël doomu aadama not ko ci lii, jël mbindeef mi not ko ci lee. Waaw, nga xamante ni ñoom baaxee bu ñu xëyee dañuy fori, doomu aadama bu ñu xëyee dem liggéey dem kii, ku ci nekk rek suñu borom dafa am ci lu mu la not. Coobareem gi moo la bàyyi ci loolu, mais yow fi mu toll nii yow mënoo ci dara. Waaw, kon moo tax ñuy wax ne Yàlla dafa amee coobare. Ni ngi noonu tamit Yàlla dafa amee xam. Yàlla dafa xam, am na xam, te xamu Yàlla xam gi mu xam sax moo tax ñun ñëpp ñu mën a am xam. Ni ngi noonu tamit Yàlla dafay dund. Yàlla dundam gi muy dund moo tax lépp di dund. Waaw, fi mu toll nii Yàlla dafa amee li ñuy wax xayaat, day dund. Waaw, kon yooyu ay baat la yoo xamante ni baat yi maani lañ. Léegi nag dañuy génne yeneen baat yoo xamante ni moom mooy maanawiya. Léegi nag bi nga waxee ni Yàlla amee na kàttan, léegi nag baat da ciy génnaat bi dëggal ne Yàlla kon aji am kàttan la. Kon bi nga ne Yàlla amee na coobare, day am beneen baat bu ci génnaat doon baatu maanawiya, muy dëggal ne Yàlla aji amee maanaam coobare la. Waaw, niki noonu tamit bi nga ne Yàlla xam na, am na xam, day am baat bi ci génnaat di dëggal ne Yàlla aji xam dëgg la, aalim la, maanaam aji xam dëgg la, mbir nam amee ak nam tëddee, noo ko wër a wëlbati ak nu ma doo rek Yàlla xam na ko. Niki noonu tamit xayyan, Yàlla kuy dund la, nga xamante ni noo ko mën a wëlbati, maanaam da ngay gis ne Yàlla daal, maanaam bi nga waxee ne Yàlla amee na dund, léegi day am baat bu ci génnaat wax ne Yàlla moom kuy dund dëggantaan la. Boo gisee kon loolu juróom-ñetti melokaan mu des benn bi ko juróom-ñeenteel, moom mooy kenn Yàlla gi, nekk gim nekk di lenn, wéet ci ay jëfam, wéet ci melokaanam, wéet ci maanaam ay jëfam ak melokaanam ak jëmm, nga xamante ni kenn ñaareelu ko. Te it jëmmam da caa wéet, ay jëfam da cee wéet, maanaam melokaanam daf cee wéet. Kon loolu juróom-ñeenti melokaan la soo ko xoolee. Kon looloo tax ñu naan rububiyya ak suñu borom gi subhaanahu wa taala. Waaw, léegi kon ñu waxal leen li nga xamante ni nag Mooy surutul faa'il yi, muy nit ki nga xam day jëf, ngir mu jëf dara, amal mbir, def dara, day am lu war a daje ci moom ba pare. Li fekk loolu dajewut ci moom nag, loola fi mu toll nii maanaam du tax maanaam mu mën a amal wala mu mën a ñàkkal. Ba ci njëkk moom mooy kàttan. Ngir nga amal dara da ngay am kàttan dëgg, nga xam loo bëgg a amal amal ko, loo bëgg a ñàkkal ñàkkal ko. Nga xamante ni kàttan dëgg amee ko moo ci njëkk. Ñaareel bu nga amee iraada, nga amee ak coobare, nga amee coobare ngir amal lii wala ñàkkal lii. Ok, niki noonu tam nga amee xam-xam, amee xam dëgg. Niki noonu amee tamit li nga xam moom la ñu dund. Yii ku ko amul rek munoo amal, munoo ñàkkal, munoo def dara. Léegi bi nga waxee ñeent yi, dafa am yeneen ñeent ciy génnaat. Mooy faaw nga doon ko am kàttan. Bi nga waxee amee kàttan, faaw nga doon ko amee kàttan dëgg tamit. Bi nga waxee tamit iraada, amee coobare, faaw nga doon ko xamante ni da ngay doon borom coobare dëggantaan. Bi nga waxee amee xam, faaw nga doon ko xam dëgg. Bi nga waxee tamit maanaam xayaat, amee dund, faaw nga doon aji dund dëggantaan jaay. Nga xamante ni léegi lii juróom-ñetti melokaan la yoo xamante ni ku mu dëjewut ci yow munoo amal, munoo ñàkkal, munoo def, munoo dindi. Ok, loolu lañu tuddee surutul faa'il yi ci suñu borom subhaanahu wa taala. Nga xamante ne nga amee xam Yàlla na alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Yàlla kenn gënu koo xam li mu bind, waaw, subhaanahu wa taala. Niki noonu tamit kon lim naa uluhiyya ak suñu borom gi, melokaan yi ci dajee ba tax ñuy wax Yàlla uluhiyam gi, ak rububiyam yi, melokaan yi nga xam moo daje ci moom ba tax ñuy wax rububiyam gi, ak surutul faa'il yi nga xam moo daje ci suñu borom ba tax ñuy wax maanaam nit ki bëggee amal dara dafa am lu war a daje ci moom ba tax mu mën a amal. Loola wax naa ko. Ñu dellu ñu dem nag ci sifaatul kamaal yi ci suñu borom subhaanahu wa taala, nga xamante ni melo yu mat, melokaan yi nga xam moo ne ci suñu borom ba mu tax mu doon ko mat ci anam yëpp, sori lépp loo xamante ni ak manqué la. Waaw, lépp li ak manqué suñu borom subhaanahu wa taala sori na loolee, nga xam dafay ko mat sëkk. Waaw, loola moom mooy Yàlla doon gi mu doon di kuy dégg, doon gi mu doon ku amee ak dégg, amee tamit li nga xam moom la ñu wax ak gis, amee tamit li nga xam moom la ñu wax ak wax da ko amee. Kon yii ay sartu ma ay kii maani la, maanaam baat yi dañuy wooye maani. Léegi nag day am yeneen ñetti baat yu ci génnwaat mu fekk si ñetti baat yi nga njëkkoon wax muy ay maanawiya. Kon léegi bi nga ne Yàlla dafay dégg, amee na dégg, kon Yàlla day doon koo xam ne day dégg xaqiiqatan, nga xamante ni dégg bu sar lay am. Lépp loo def wala nga wax ko rek day dégg, day dugg ci biir dégg-dégg suñu borom subhaanahu wa taala. Nga xamante ni nee naa woon Yàlla du dëngalu ngir dégg, loo wax rek day dugg ci biir dégg-dégg suñu borom subhaanahu wa taala. Niki noonu tamit Yàlla bi nga nee amee nag gis, kon léegi Yàlla day doon aji gis dëggantaan, nga xamante ni baat boobu baatu maanawiya la, baat biy génn ci biir basar googu tudd basiiran, kon baat boobu baatu maanawiya la. Nga xam léegi kon day dëggal ne Yàlla kon aji gis dëggantaan la, nga xamante ni gis bu sar bu jan boo xamante ni moom la suñu borom subhaanahu wa taala amee. Ni ma ko waxee woon léegi rek, bi mu ne innahu huwa samiul basir, nga xamante ni day dàq lépp lu dul moom rek, day wane ne Yàlla day lu dul Yàlla rek, day wane ne Yàlla dafay dàq lépp lu dul moom rek, day wax ne maanaam gisul déggut. Moo tax mooy innahu huwa samiul basir, lu dul Yàlla rek gisul déggut, Yàlla rek kay gis, Yàlla rek kay dégg. Kon lépp loo def rek dugg na ci biir gis-gis suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla du téen ci suuf ngir xool loo xam da ko féete suuf, du téen ci kaw ngir xool lu ko féete ci kaw. Lépp rek dafa maase woonoo nekk ci biir gis-gisu suñu borom subhaanahu wa taala. Niki noonu tamit bi nga ne Yàlla amee na wax, kon dafay doon koo xam ne xaqiiqatan day wax. Waaw, dafay doon kuy wax. Waaw, waaye nag waxuk suñu borom gi, maanaam wax Yàlla ni la jëmm ji umpee, noonu la wax yi suñu borom umpee. Waaw, Yàlla maanaam dafa màgg, dafa màgg, dafa kawe, dafa kawe, dafa yéeme. Moo tax Yàlla kenn mënu koo xam, kenn mënu koo peeg. Waaw, dafa lottal mbindeef yëpp Ci xam dëgg-dëgg maanaam kan mooy moom. Waaw, moo tax ma ne maanaam kenn mënut a peek Yàlla, maanaam Yàlla kenn mënu koo peek. Waaw, fi mu doon doomu aadama dafa lottu ci xam suñ borom dëgg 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 moom mooy kan. Moo tax Yàlla bu ñu nee wax ne aarifiin billahi, liñ ci wax, liñ ci jublu moom mooy ko xam dara ci Yàlla. Waaye léegi-léegi sax nit ñi wax ne aarif billahi mooy ko xam Yàlla, waaye mooy ko xam dara ci Yàlla. Ndax Yàlla kenn mënu koo xam ba jeexal ko, da ngay xam dara rek ci moom, lu tuuti rek ngay xam ci moom. Waaw, moo tax suñu borom di ko màgg, di ko kawe. Kon noonu rek lañ koy toppee ci jotaay yi, insha Allahu taala, di wax lépp li nga xamante ni mooy li aju ci tawxiid, nit ki war koo gëm, dëggal ko ci suñu borom subhanahu wa taala, maanaam di ko def par benn jotaay, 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 ba keroog luñ ci suñu borom, fañ suñu borom subhanahu wa taala yemloo rek, insha Allahu taala. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, lii tamit xam naa ay leeral la yoo xamante ni day gën a leeral li ma doon leeral, ndax bi may wax ba tudd ne ñu ñi nga xamante ne maanaam dañuy dox ci yoonu suñu borom subhaanahu wa taala, nga xamante ni amoon pas-pas ak pasteef doon dox ci yoonu suñu borom subhaanahu wa taala, dem ba ci yàgg nag maanaam saytaane ci ay pexeem mu daal di leen di réeral ci biir yoon wi, bañ dem ba jàpp ne Yàlla ak lim bind, nga xam ne dañuy dem ba jàpp ne lépp rek Yàlla la, nga xamante ni maanaam garab geek, maanaam biddiw week, weer week, jant bi, lépp daal Yàlla la, nga xamante ni amul luñ ci teqale, amul luñ ci kii. Nga xamante ni foofu doon naa leeral ba ne saytaane ci jëmmi boppam dafa am foo xamante ni daf ko tuddee maanaam malakut ak jabarut ak aras ak kursi yëpp. Ndax seytaane dafa gis ne suñ borom subhaanahu wa taala ni nga xamante ni moom jëmmi seytaane nga xamante ni ci xelam ak ni muy xalaatee, dafa wax ne comme daal Yàlla daal dafa gis ne daal Yàlla daal moom daal dafa not ci asamaan, moom asamaan, fekk Yàlla moom asamaan, moom suuf, lépp Yàllaa ko moom, te it moo ko téye, moo lépp moo koy doxal boppam. Waaye seytaane ci boppam dafa gis ne maam Yàlla daal dafa nekk ci asamaan, comme daal moom moo not daal, dafa nekk ci asamaan, daal ne Yàlla daal dafa nekk ci asamaan, léegi moom asamaan féetewoo. Léegi kon maanaam léegi ni may def mooy damay fexe ba not ci maanaam fii ci suuf nii, fexe ba not ko. Su ko defee nag bi mu gisee xalaat boobu, mu daal di dem ci foo xamante ni ci fu kawe ci montagne, daa dafay defar loo xamante ni barabam boo xam daf koo tuddee mulk ak malakut ak jabarut ak yooyu yëpp. Su ko defee gaa yi nga xamante ni nag dañuy dox ci yoonu Yàlla, nga xam dañu dox ci yoonu Yàlla, te léegi amuñu koo xamante ni sayxu bu mat sayxu boo xam ne dañ leen mën a teqantal mbir yi. Su ko defee seytaane moo leen dogaale. Su ko defee nag ne leen léegi nag buñ dee góorgóorlu du góorgóorlu ba tollu fenn bi, seytaane daf leen di feeñu. Ndax seytaane ku nekk ak nam lay feeñu, ñii daf leen di feeñu ci wàllu anamuk lëndëm, waaye ñi nga xamante nag ci leer la ñuy dox, ñooñu du leen feeñoo ci anamuk lëndëm, ndax kon boobaa dañ koy xam. Ndax seytaane xam nga ne sax maanaam dafay wut noonu. Su ko defee daf leen di feeñu ci anamuk leer. Léegi nag ne leen ah yéen kat Yàlla ngeen doon wër, te it li ngeen doon góorgóorlu yëpp ngir bëgg a ñëw ci fii, bëgg a dem ba am ak kasfu ak yooyu noonu yu mel noonu. Léegi nag daf leen daal di kasfu fi mu toll nii, won leen barab yoo xamante ni daf leen koy wan leen barab yi kat mooy mulk, lii mooy malakut, lii mooy jabarut, lii mooy aras, lii mooy kursi yi. Te fekk barab yooyu mu leen di woon léegi nekkul jëmmi dëgg dëggi mulk ak malakut ak jabarut ñun biñ xam, nga xamante ni mooy barab bi nga xamante ni mooy malakutu samaawaati wal ardi, nga xamante ni gaa yu baax yi dëgg foofu la ba leen Yàlla kasfoo, ñoom xam nañ barab boobu. Léegi nag barab bii nga xamante ni moom la saytaane tuddee nag mulkook ak malakoot ak ay jabarut ak ay aras ak kursi yi, loolu barab yi boppam la yoo xam moom moo ko defar tuddee ko noonu. Fekk na nii nekkul dëgg-dëgg yi maanaam malakut ak jabarut ak aras ak kursi bi ñu xam, nekkul boobu. Léegi nag bii daf koo def rek ngir réere ci ñi nga xamante ni dañoo jug ngir maanaam jëm ci yoon Yàlla. Su ko defee barab yooyu leen di woon nag, su ko defee ñu dem ba jàpp ne léegi daal am nañ kasu, ñu ngi gis mulkook, ñu ngi gis malakut, ñu ngi gis jabarut, ñu ngi gis aras, ñu ngi gis kursi, ñu ngi gis yëpp. Fekk ne yow saytaane barabam yooyu képp la leen woon ñuy gis loolu. Xam naa loolu laa doon leeral te maanaam mujjutoo leer dëgg-dëgg.
Ni ma ko doon leeree moo tax fi mu toll nii mu di ko leeralaatal nii ngir mu gën a leer, ndax seytaan dafa mën a porox ndool lool. Booy wax léegi-léegi dafay jaar ci li ngay wax, maanaam daal ciy def porox ndool. Su ko defee bu liirul rek kii diglu fi mu toll nii mën naa bañ a am ak dëgg-dëgg xam baax a baax fi nga doon waxee. Waaw, nga xamante ni léegi bu ko defee nag commencé di leen génneel ci seen jëmm ay mbir, xamal leen, jox leen xam-xam, nga xam dañuy dem ba dañuy génn ci sa jëmm sax dina wax ne la yow yaay Yàlla. Fexe ba am nuñ génn ci sa bopp, xamal la ba génn ci daal maanaam ay mbir, xamal ne la léegi nag yow yaay Yàlla. Nga xamante ni barabam boobu noonu fi mu moom seytaane ba mu ko tabaxee daal di koy tuddee nag léegi ak ab barabam boo xamante ni moom mooy arasam daal, fa lay nekk. Ba mu ko defee nag ba commencé nag jinne yeeg yëpp wër ko, di ko sàbba, di ko kii, di ko bàkk daal ak di ko kii, di ko jaamu noonu. Foofa nag fa la Mikail daal di jugee fa mu nekk, daal di koy fekk rek, daal di koy dóor. Bi mu ko dóoree nag seytaan dafa daal di daanu. Ba mu daanoo léegi nag mu daal di jugaat. Bi mu jugaatee ñëwaat di jëm si mu rek mu talaatawaat ko, mbesa mbéj ko tiil, mu daal di daanuwaat noonu. Mu daal di koy tuddee na ko, mu daal di wax ne ana ku mel ni Yàlla. Xamante ni Mikaayil li muy firi mooy ana ku mel ni Yàlla. Nga xamante ni noonu ñu koy waxee, noonu ko sëñ bi waxee, nga xamante ni dëkk yi moom mu ngi fi ba léegi. Képp ku bëgg a mel ni noonu rek moom dëkk waa ngi fi ba léegi. Nga xamante ni léegi kon ñi nga xamante ni dañuy jiima jug jëm ci Yàlla, moom seytaane moo leen di dogaale wal leen barab yooyu. Su ko defee rek ñoom dañuy jàpp ne foofu la ñuy gis, fekk ni yow gisuñu dëgg-dëgg maanaam malakuut bi nga xamante ni moo tax ñuy wax, mooy malakuutu samaawaati ard bi nga xamante ni moo tax ñuy wax. Waaye léeg-léeg rek maanaam foo la leen seytaane fa la foo malakut la leen woon daal, mooy bi nga xamante ni moom moo ko créé rek defar ko, dafa yóbbu ñi nga xamante ni dañuy am ak góorgóor di bëgg maanaam dara, bëgg suñu borom ubbi leen ñuy gis xëy bu mel noonu. Su ko defee nag mu gis ne ñii seen pas-pas mooy lii, su ko defee mu tabax loo xamante ni fa lay dogaale nit ñi di leen ko won. Waaw, loolu xam naa ak leeral la ci li nga xamante ni maanaam moom lañ doon leeral, te xëy na mujjul yegg dëgg dëgg, mu ci doon leer niñ ko bëggoon leer rek. Waaw kay,